Daal di jublu rek ci liggéey bi, dañ daal di ko commencé suñu sujet d'actualité. Ni ki keroon nañ gis nañ ay kii yoo xam ne ki nga xam ne moo di président de la République daal dina ko jël. Mu mel nii nag benn yiñ ci gën a kii mooy que le chef de l'État ordonne la publication des rapports de la Cour des comptes, de l'OFNAC et de l'IGE de 2019 à 2023. Ñu gis ne nag ki nga xam moo di ñi nga xam ne OFNAC daal dinañ génn ñoom tamit joxe benn trois rapports yoo xam ne ci diggante trois dernières années yi, non, ci diggante 2019 ba 2021 la. Mun nañ ci jàppan que ni confirmé na 94 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko dénoncé ci affaire Mamour Diallo Ajaratu Bambi.
Waaw, xanaa di kontaan rek, di wax ne la waaja waxoon, ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu leen, parce que Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye day leer. Parce que ñoo xam ne boobu nekkuñ président lañ bëgg lu leer, indi transparent bu leer. Donc Yàlla na ci Yàlla def ndam. Li may ñaan rek nag mooy mu bañ a nekk dossier yoo xamante ne bu ñu ko indee tamit ñu tegal ñu ko sur la table, bañ ko dugalaat nag ci tiroir yi. Parce que ku nekk xam ne kër yi ñëwoon na fi, yeggul. Certes Karim rek lañ ci blâmé woon, moo ci amoon ampleur bi mu am. Après gis nga fu mu mujjee, mujjul fenn, emprisonné nañ ko, xëy ñu exilé ko, génne ko prison à 2 heures du matin, jëlee ko jet privé. Pour l'histoire Sénégal, man loolu musuma ko gis. Donc nag Ousmane Sonko waxoon na ko avant muy nekk premier ministre, avant Bassirou di nekk son excellence di nekk président. Tey 2019 ba léegi ba ñu ci 2024, naam ba 2023 la yem. Donc li fiy luubal bëri na. Certes nag man sama genre gi ci 2023 bi lañ gën a focus ak 2022 bi, parce que ñoo gën a siiw te ñoo ñu ngi fi toog, génnaguñu réew mi, nañu wax ak ñoom itam. 2019 nag man ñi ci épinglé woon jotuma leen a xam, mbaa nga xam ne miinaguma leen, wala boobu technologie bi itam avancé gul ni ni mel. Donc ñu koy rafetlu parce que xaalis boobu xaalis askan bi la. Te panier ménagère bi dafa vide instant bi. Sénégal dafa soxla xaalis. Dañoo war a liggéey, xale yi dañoo war a bàyyi Barça ou Barsaq. Li leen koy may mooy ñu toog investir ci biir réew, toog liggéey, ñu jox leen ay financement, jox leen ay projet, jox leen ay fonds nag mu nekk ay fonds perdus. Parce que nit ki tamit naam ki nga xam ne chaque jour nga may ko jën, nga wan ko naka la ñuy nappee itam moo ko daal di gën. Nañ ko bañ a def tamit kumba am ndey ak kumba amul ndey. Certes nag dina am ñu toog feenee di xasaka ngàññi naan ay defante la wala vengeance wala fayantoo. Fayantoo amu fi, vengeance amu fi, mais ñi nga xam ne dañ leen doon jiiñ dëmm, ñu toog fekkoo leen ñi seeñu yeelu liir itam nañu génn leeral. Ma porox noonu ci, certes du sa question, Mame Mbaye Niang génn na la fois passée, dama ko ree, mu taxaw avoué ne moom certes kii amoon na, comment dirais-je, rapport amoon na. Comment ça fait-il que nga ne yow rapport amutoon, Diomaye falu rek nga ne rapport am na? Parce que xam nga ni xeli na yow balaa ñuy pénétrer kenn, yow rapport bi yaa ci njëkk a taq rip. Yow moom xale yi nàmp sax xam nañ sa tur, xam nañ ne yow épinglé woon nañ la. Donc pourquoi tey nga weddi woon ne amul, tey nga ne am na, ba pare nga ne yaa ngi wax sa diggante ak Yàlla? Donc ku mel ni yow itam na génn wax digganteem ak Yàllaam. Te itam son excellence yombal na ko, parce que nee na leen képp ku sàcc alalu réew mi, mais ñëwal nga wax ne maa jël, ñu compal la ci jox la. Xanaa compal la si kañ président bu fi jaar mosu koo wax. Oustaz sàcc na ma, nga baal ma. Léegi yow sàcc nga 10 millions yoo xam ne alalu askan bi la, jël naa 2 millions ne la pour bañ nga chômer wala nga toog waye di ndax njaboot ak lay xaar. Léegi jëla 2 millions yi nga këlamtee ko ci. May lancer un appel tamit solennel ci loolu itam, ci ñuy dénoncer ñu protéger leen bu baax. Certes am na benn page Facebook ci ku ma ko liir mu di ko réclamer, di ko kaas. Donc ñi nga xam ne tey ñooy dénoncer Bambi ou ñooy dénoncer Assane ne am nañ lii ou am nañ laa, ñooñu itam nañu taxaw ci seen kaaraange, parce que nit ku ñuul ak yàqalaatekat ak noonu ay pexem dafa bari. Donc ñu ngi koy rafetlu, Yàlla bu mu nekk dossier yoo xam ne day naajal ñu koy dugal ci ay tiroir, du am continuité, na am continuité, ñoom ñu génn avouer mu rafet balaa ñaaw.
Yàlla na bu mu nekk dossier yooyu. Mu mel ni rek jamonoy Macky Sall amoon na ay rapport yoo xam ne génnoon na, mais ba tey mooy loolu. Assane, liñ ci mën a jàpp mooy OFNAC lim ci mën a leer, lim ci leeral rek mooy que defoon na rapport bi lu yàgg ba tey nag débbaloon na ko li nga xam moo di procureur, mais ba tey amut kii. Te pourquoi ñu toog ba heure bi aussi di laaj rapport, alors que rapport boobu OFNAC defoon na ko bu yàgg?
Waaw, am na solo. Président bi moom bu ñëwee, xam naa ne man nag jàngat bi ma si def mooy su ne woon kat man damaa rempli ab gouvernement. Gouvernement bi ma rempli nag, nee nañu am na ñu fa nekkoon di def loo xamante ni waruñu koo def. OFNAC wala ñu leen di épingler ñuy bañ. Damaa bëgg gouvernement bi ma fi rempli, ñi ci épinglé ñu publier liñ leen épinglé, ñu Sénégal gépp gis ko, ba buñ si jubloo dinañ xam ne lii kat mbiri Sénégal la. Mais li ma si xaw a jaaxal mooy 2019 ba 2000 nangam daal moom si xaw a jaaxal diggante boobu ñu tibb.
Les 5 dernières années yi nga xam ne moom lañ tànn.
Wala waxoo loolu wala.
Damay diggante bi mu tibb nii, diggante bi laa soxla mu leer.
Mooy 5 dernières années.
Moo ma xaw a jaaxal. Waaw, dafa am rempli ab gouvernement. Maam président Macky Sall dañ ko fal 2012 ba 2024. Mu nekkoon fi, ñu ni yorin wi doy na waar, moom mu rempli ko. Man su ma doon moom, dama naan kat kii nga xam ne moom fi rempli, damaa bëgg yorin wi, ñi nga xamante ni tuumaaloon nañ leen, ñu xam lan lañ leen tuumaal yépp rek. Bu ko defee ñu saytu ko. Mais diggante bi mu tànn daal xaw na maa jaaxal, 2019 ba 2000 nangam.
Diggante boobu aussi moo ko concerné moom ci boppam.
Waaw, moo tax ma ne jaaxal na ma. Xaj na muuru bu fekkee ni kii na, xaj na dina si indi leera, wala oustaz Souleymane Diaw, ginnaaw baam bi wax na ba pare. Mais diggante boobu xaw na maa jaaxal daal, lan moo tax ñu dagg diggante boobu 2019 ba 2000 nangam laa soxla mu leer. Te yeneen li si des nag xawma ba xam lu tax daal leerul. Beneen bi it, ñoom am nañ si yaakaar si ñoom ni danañ ko teg si yoon, ndax xam nañ li ci ay tuuma, xam nañ li ci ay jafe-jafe, xam nañ li ci tëj, xam nañ li ci tooñ, loolu lépp xam nañ ko. Kon nag ginnaaw dugg nañ ci lii daal, ñi ngi ñaan Yàlla lépp leer te lépp tegu si Sénégal jagleeg. Buñ ko defee, incha Allahu rabbi, liñ ci bëgg ñun Sénégalais yi ak moom lim ci bëgg lépp dana méngoo mu daal di am.
Oustaz, mu mel ni rek nga xam ne mooy Cour des comptes ak l'IGE, ñoom génneeguñu benn rapport, publier guñu benn rapport, OFNAC rek moo génnagum pour l'instant. Et que li ma lay laaj mooy après la publication, lan mooy doon suite bi?
Jërëjëf soxna Didi. Mu mel ni tabaarakallah, président mi ngi commencé liggéeyam ak gouvernement am. Daf ci am nag loo xam ni ñoom dañu ko wax sénégalais yi, te mooy système bi dañ ko war a changer. Ñoom loolu la ñu wax. Boo nee nag système bi dañ ko war a changer, yaakaar naa ne lu ci bari kon war nañ koo leeral sénégalais yi. Li am solo mooy sénégalais yi dund dund bu stable. Sénégal émergence, émergence boobu ñuy wax dafa am solo, te émergence bis bu amee rek nañu bàyyi xel ni Sénégal mi ngi ci jàmm. Basan dëkk bi dafa war a stable, parce que ñoom li ñu jaay muy produit, dañoo bëgg a changer système bi fi nekkoon. Ñoom li ñu wax mooy système bi mooy injustice la ñu wax ni moo fi nekkoon. Li ñu wax mooy système bi mooy kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi nekkoon. Li ñu wax mooy système bi mooy da ngay gis ñoo xam ne ñoom rek kay am ba faaw, ñoom ñooy am, ñeneen ñi du ñu am. Ñoom ñu ni déedéet, ñun bu ñu ñëwee dañuy changer lépp. Changement bi bokk na ci bi nga xamee ni def na nomination bi nga xam ni def nañ ko, te mooy tànn gouvernement bu baax gi ci njiitalu Ousmane Sonko. Loolu nag bi mu paasee, gis nañu def commencé na am ay bagages yoo xam ne mi ngi koy teg. Sénégalais yi di rafetlu yépp yi li président Diomaye tàmbaleegum nii, gis naa ni lépp sénégalais yi rafetlu nañ ko ba fi ñu toll nii. Ba ci li nga ma laaj, xam nga lu am solo, Assane wax na ko, xëy na dafa tàmbali ni 2019 ba 2023, mboolem njuumte wala njuuj njaaj wala loo xam ni daal nekkul loo xam ni population bi bëgg nañ ko, bëgg nañu mu leer ci kanamu askan wi. Bokk na ci rek li mu def appel bu am solo, yaa ngi koy wax sànq, mooy képp koo xam ne jotoon ngaa luubal, jotoon ngaa tibb, ñëwal indi, boo indee dina am lu ñu la jox. Ndax noonu lay demee, du demee noonu, loolu ñoom la. Mais l'essentiel li mu ci jot a wax dal na xel. Am na ci ñoo xam ni bu dëgg dee dëgg moo dañoo tibb nag, waxtaan nag wax dëgg ca la. Am ñoo xam ne moom bu dëgg dee dëgg dañoo tibb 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 ba doyal.
Ñooñu ñan la?
Déglu ma rek, moo lu leer nañ la.
Waaw, dama man kay dama xam naa leer.
Non, mënuma tëb naan la Bambey tibb wala Didee tëbb.
Ay ministre la yoon wala ay directeur.
Mënul génn, mënu cee génn, mënu cee génn, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñoo defoon appel ci ñooñu, ñoo def appel ci ñooñu, wax ni carrément affaire yi teguñu ko ci yoon, yi fi jaarale lañ ko ci yoon. Comme bu ñu ñëwee ba tàmbali nag, commencé ba ga leeral, ñun li ñuy soxla mooy na carte gi leer. Carte gi xam nga mooy lan? Yow coronavirus bi, ana 1000 milliards yi ñu fi waxoon?
Ah waaw.
Dañ koo soxla, population bi da koo soxla. Bam bi wax na lu am solo lu mu cof, xam nga mooy lan? Mooy xale yi nga xamante ni barça barsàq. Mais 1000 milliards yooyu, bu ñu xamee fu mu dugg, mais dinañ ci mën a am loo xam ne dinañ ko installé ci dëkk bi, réew mi mën a avancé, Sénégal mën a dox, ñu xam fu yëf yi nekk. Ñi nga xam ne dañ leen a jiiñooñ ay milliards, parce que yow déglu naa la nga am koo tudd, nga am tur boo tudd ak ku mu mën a doon. Dégg naa nga tudd Mamour Diallo, dégg naa nga tudd ko ak ku mu mën a doon laa, ku mu mën a doon, ñu am lu ñuy xalaat ci yow wala ñu am lu ñuy séntu ci yow, Nañ ko teg ci table ji. Su fekkente ni yaa def, mais communication la, ndax dañuy fayantoo ak duñu fayantoo. Bambi ñun soxlawuñu fayantoo ak fayantoo, mais alalu réew mi, xaalisu réew mi moom, Jomaay, man sama wàll baalewu ma ko. Alalu réew mi laa wax nag. Sa Assane Moodu mën na am mu baale jo wàllam, yow Assane mën ngaa baale sa wàll, mais comme situation bi dëkk bi dafa jaxasoo, nit ñi dund gi metti na. Bambi, gis nga Bambi, boo dee tëdd di noos, climatiseur yi di la wër, soxna yi di la njoñal, ginaar yeeg di affaire yi dox, doo comprendre lu xew. Waaye am na koo xam ni Bambi problème mu fonde, 100 francs bu mu jëndee fonde pour reeree ko amu ko. Moo tax affaire OFNAC ak mboolem secteur ni ko président waxee, nañu topp carte gi Moodu mu leer, ñu teg ko ci kanamu Sénégalais yi, ñu xam fan la yëf yi toll. Ñu tuumaaloon, ñu ne lañ tuumaal la ngeen tuumaaloon du dëgg. Après affaire day jeex, après lañ cey teg ñu teg ko ci Sénégal am jàmm, soxna di.
Muy noonu. Alaaji Modou, pourquoi régime bu bees bi toog rek bëgg a fësal rapport 5 dernières années yu mujj, ak tamit est-ce que affaire dina mujjee am suite?
Waaw, man de li ma jàpp mooy nekkul sax régime bu toog publier cinq rapport 5 dernières années yi passé. C'est-à-dire que damay laal foofu tuuti Assane. OFNAC, Macky Sall moo, président Macky Sall moo ko créé woon, amul woon. Par contre yeneen corps de contrôle yàgg nañ fi, comme ni mel ni ay IGE, ay Cour des comptes ak yooyu noonu. Li tax OFNAC génnee rapport yi nii, rapport yi rapport yu pare la woon. Pare na bu yàgg. Cour des comptes yor na rapport yu pare. Ndax Cour des comptes aussi, bu ñu fàtte ne rapport 1000 milliards Covid yi ñoom ñoo ko génnee. Te ñoo ko génnee daaw, xaw ma daaw jéeg. Yaa ngi dégg. IGE aussi ñoom ñu ngi doon génne seen rapport, mais président Macky Sall dafa toog ba benn moment rapport yi publié tuñ ci benn, mu jël ci yëpp teg ci concom, comme ni mu ko waxee woon. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye conc boobu la yëkkati, moo tax OFNAC comme yoroon na rapport yi, mu ne ko bécc ci penc mi. Leen beneen précision bi may def mooy OFNAC ni muy doxee bokkul ak cour des comptes ni muy doxee, bokkul ak IGE ni ñuy doxee. Dafa ci am corps de contrôle yoo xam ne ñoom marché public la ñuy saytu, maanaam xaalis bi ñu jël jox ko ministre yi pour ñu liggéey, ñoom budget yi ñoom yooyu la ñuy saytu. IGE bi nga xam ne dañ ko loger présidence, ñoom président mun na leen yónni fu ne pour ñu dem saytu. Président comme bi ñuy saytu mairie Khalifa Sall, président dañuy wax dem leen ngeen saytu ji mairie Khalifa Sall. OFNAC nag moom maanaam plainte lañ, plainte moo fay yóbbu nit. OFNAC Bambi mun na jug dem plainte ma fa, Assane mun na jug dem plainte ma fa, Oustaz mun na jug dem plainte leen fa. Loolu moo tax OFNAC maanaam boo liree rapport yi dañ ci gis ñu tudd ci ay maireu sàngam, maireu sàngam, maireu sàngam, mais maire yooyu noonu seen conseil municipal wala kenn ci askan woowu moo jug dem clamé leen ak OFNAC. OFNAC boo fa yóbbee plainte boo xam ne dafa war a clamé, daf ko war a instruire, daf ko war a xool, bu defee enquête am, def ay conclusion am. Léegi nag bi ñuy liree rapport yi, daf ci am ñaari point yoo xam ne rek peut-être moo soxal sénégalais lu ci ëpp. Am na yoo xam ne peut-être soxal na sénégalais yëpp, mais ay mbiru localité la. Localité yi nag am na ci yoo xam ne nee na diw nangam, am na ci yoo xam ne nee na lii ñu leen clamé ay la yéwén, xool nañ mais gisuñu ci dara ci rapport yi. Noonu la demee. Mais daf ci am ñaar yoo xam ne xëy na peut-être wala ñett moo ci intérêt sénégalais yi. Mooy Auchan bu Mbour, nu mu def ba conseil municipal bi jox ko suuf, moom desale na ci ay manquement. Beneen bi mooy 1000 milliards yi Bambi doon tëjee, muy affaire Covid bi nga xam ne Diop Sy, honorable député, dañ ko ci porté plainte, te ki ko porté plainte nekkoon honorable député Guy Marius Sagna ak professeur Babacar Diop, maire ville de Thiès. Li ñu ci wax mooy dañ ne Diop Sy en tant que député warul woon gagner marché, te effectivement yoon moo aaye loolu. Maanaam dafay andi li ñuy woowee parti pris, maanaam nga nekk ci nguur ba pare bëgg a jot ci marché yi. Léegi nag Diop Sy dañ ko épinglé ci rapport OFNAC bi. Muy benn, warul woon am marché ndax député la. Beneen bi mooy moom Diop Sy, société bi mu gañee marché bi pour transport ceeb bi, société boobu dañ ko déclaré faillite en 2019. Xam nga société bu ñu déclaré faillite waroo gagné marché. Ma fàtte ne ma état bu lay jox marché da nga war a quitte avec le fisc. Maanaam da nga war a waroo yoral benn dërëm état pour état jox la marché. Kon société bu existé boo xam ne déclaré nañ ko faillite, ndax fii bu ñu déclaré faillite société ne ko da ngay xëy déclaré ko faillite. Société faillite, société boo koy déclaré faillite dafa am fooy jaar. Maanaam société mun na am ay problème mu xaalis, am nga ay bor, am nga lii, am nga lii, nga ne société mënul dem, nga déclaré ko faillite. Mu nekk société bu dee. Léegi société bu dee mënoo ci jot marché. Léegi OFNAC nag yooyu la décelé, mais bi ko décelé ba pare dafa ne ci conclusion yi mu ne Munuñ ko cee toppee dara, ndax jamonoy Covid assemblée dafa voté loon Macky Sall dérogation, carte blanche, ka xaalis bi yaa koy dépensé nu mu la neexee. Beneen bi ñu ci mën a retenir mooy dossier Mamour Diallo ak 94 milliards yi. Boobu président Ousmane Sonko bi mu nekkee député en 2018, moom moo demoon porte plainte Mamour Diallo auprès de l'OFNAC. Bi mu ko porté plainte, jox ay jël ay documents jox leen. OFNAC def enquête am ba jël ne Mamour Diallo ak ñi mu àndal dañoo war a topp pour association de malfaiteurs, pour tentative de nangam, pour nangam, pour nangam, chef d'inculpation yu quatre yu bari. Jël dossier bi jox ko procureur. Bu ko joxee procureur, procureur dafa waroon jël dossier bi, instruire ko, arrêté ñi ñu war a wax, ñu yóbbu leen ci yoon, ñu àtte leen, mais defuñu ko. Dossier boobu la ñu wax ne Macky Sall daf ci tegoon concom, malgré amoon na ay fuite. Yaa ngi dégg, Macky Sall daf ci tegoon concom ba après ci lañ jël def benn mascarade, def assemblée def commission d'enquête parlementaire, ñu setal Mamour Diallo. Bu nekkee yéen a ngi koy fàttaliku. Dossier boobu nag, Serigne Bassirou Gueye mii nga xam ne moo jiite OFNAC tey, bi ko OFNAC defee ba pare si ak avec Seynabou Ndiaye Diakhaté, Serigne Bassirou Gueye mii la ko joxoon, moo nekkoon procureur. Léegi nag comme président ne nañ ko publier, il faut ñu publier ko. Xam nga fi loolu la. Ceci dit que ne c'est juste un rappel, ceci dit que ne réew mi fi mu jëm, foofu la réew yëpp war a jëm. Gis nga, réew mënuñ ko tabax lu dul ci njub ak transparent, leeral. Parce que tey jii alal jooju ngay dégg yëpp, 7000 milliards muy budget, alal jooju ku ci nekk sa dërëm a ngi ci. Nekkul nag alal bu daje nii, maanaam alal bu ñuy dajale ci at bi, dañ koy dajale ci at bi. 3 mois yi njëkk dinañ dajale nangam, beneen 3 mois. Léegi nag ñun alal jooju bu ñu ko dajalee ba pare, dinañ ci def lii, def ci lii, def ci, def ci lii. Waaw, loolu la bu ko benn nit mënoo jël lépp, ndax alal jëpp kenn mënu ko sàcc. Xam nga, on parle de 1000 milliards de Covid, mais milliards de Covid nekkul 1000 milliards dañ ko jël ko seen poche. Am na lu ñu ci def, mais ci biir defin bi daf ci am yoo xam ne ay luubal yu leer la. Léegi nag alal ju bari jooju noonu, sénégalais bu ne mu xam ko mu ñàkk koo xam, dërëm ma nga ca. Ndax tàngal bi ngay jënd ci boutique bi sax, état daf ci prélever TVA. TVA boobu mu la état di dajale. Moom lay dajale pour mu nekk 7000 milliards tey ñu ne mu war a nekk suñu budget. Loolu nag kon dafa war a leer. Gis nga, ñu dénk la nguur warul tax da ngaa war a am xaalis. Ñu dénk la nguur warul tax da ngaa war a rëy, warul tax da ngaa war a, maanaam nguur kuñ ko dénk da ngaa war a sax tiit. Ndax tey responsabilité bu mag boo xam ne la, maanaam natt ko dayoo dafa xaw a compliqué quoi, dafa xaw a compliqué. Ndax tey jii nii tey àq boobu yëpp nga dajale ko nit ñi, ndax nit ñi wóolu rek lañ, nit ñi mënoo leen fay ba ñu fal la. Nit ñi dañ lay wóor am ci yow yaakaar fal la. Yaakaar boobu nag boo ko ne yow boo ko tasee, man ni ko mën a supporter loolu, man yaa ma mën. Léegi nag président Diomaye, bu ñu gisee ni muy doxalee moom, wax dëgg fa Yàlla, xel mu ngi dal, xel mu ngi dal. Ndax li wane ne xel mu ngi dal mooy jéego yu mu tegagum yëpp, li dalee ci nomination yi, li dalee ci décision yu mu jël, xam nga xel mu ngi dal. Ndaxte gis nga, réew amul secret. Ni ko Macky Sall yore woon, Macky Sall ak ñoñam bi ñuy soog a ñëw, amoon nañu intention yu baax de, mais après loolu ñu wax naan li ñuy tuddee naan la réalité, les réalités du pouvoir, dañoo jàpp ne moo leen dab ba ñu mujj dévier. Mais président Ousmane Sonko moom dafa ne gëmul les réalités du pouvoir. Moom dafa gëm ne nit ki ni nga mel boo ñëwee ci nguur, nguur waru laa mën a soppi. Ñeneen ñi ne dañoo gëm ne nguur ak noo mën a mel, boo ñëwee da lay soppi.
Da lay changer.
Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla du xel mu dal. Léegi nag man problème bi ma am mooy sénégalais yi nga xam ne dañuy toog di xalaat naan non, bàyyi leen rek, mais dinañu changer. Mais su nekkee ñun dañoo mënta changer, wala boog ñoom dañoo gëm ne Sénégal mënul baax, mais écoutez, ñu wax na Sénégal kon mënul baax, ñoo xam ne ñun Yàlla dafa ñoo bind pour ñu nga xam ne nar ñoo baax. Mais réew yu baax ay nit ñoo fa nekk. Man du ma gëm ne ñooñu ñoom ñoo ñu gëm. Léegi nag tey booy wax naan ñu ne non, président Diomaye mu ngi andi changement, mu ngi andi rupture, ñu ne non, loolu du wëy, affaire yi début rek la, après dinañ mel comme ñeneen ñi. Mais écoutez, kon nañ nangu ne kon ñun ñoom nañ ne ñoom gëmuñu ne ñun mën nañoo baax. Léegi nag benn message may lancé autorités yi, bu nekkee ñu mën nañ, xëy na dinañ ma dégg, xëy na duñu ma dégg, mooy président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, gis nga bu ñu échoué, Sénégal moom c'est bon ñu taxañ ko rek, ku nekk jël la nga am ñu dem. Ndax yàgg ñoom dañoo ñëw fekk fi benn pratique, ñu woote leneen ne loolu moo gën, ñu jox leen. Kon ñoom amuñu droit def erreur bi ñeneen ñi doon def, ndax ñoom buñ ko defee fii ba àdduna tukki, Sénégal ku fi ñëwati wax ne mën nga def rupture, duñ la gëm.
Duñ la gëm.
Waaw, moo tax loolu moom man maa leen wax ñu bàyyi ci xel fi ñu jëm nii foofu la. Mbir mi nag du yomb, dina am pression, pression këru diine yi, dina am pression yenn lobby yi, ku nekk dina jug, mais fi ñu ci war a àgg nañ fa àgg. Ndax réew boo ko tojul doo ko tabax. Te réew yi ñu gis fii ñu baax yëpp, bu ñuy cité Amérique la ñuy cité, Amérique dañoo guerre guerre seen biir, reyante, reyante, reyante ba taxawal ko. Moo tax tey ñu baax, moo tax tey seen passeport fu muy dem du laaj visa, seen numéro téléphone mooy commencé par numéro 1, seen citoyen fu mu nekk nangam man nangam, bénéfice yi, avantage yi am ci àdduna bi, loolu moo leen ko may. Kon réew mi bu ñu ragal ñu toj ko, te ragal mu toj ko nag di nga ñëw ci yeneen sujet yi, il faut loolu am pour ñu mun ko defaraat.
Voilà.
Que ni man am naa yaqin ne ñii duñu fi ñu leen, maanaam ñenn ñi fi ñu leen di kàmbal duñu fa yegg. Xam nga lu tax? Sëñ Abdoulaye Mbacke daan na wax ne nee na nit waxi daam ak waxi reenam bu méngewul rek, xamal ne kooku wala ñu ne diw jaay na ngoro, mu ne ndax mus na ko am. Parce que man dafa am benn wax bu ma am, bu ma yitteel, bu ma neex, boo xam ne Ousmane Sonko wax na ko. Maanaam man tey munu ma ne man patriote laa wala dama bëgg Ousmane Sonko, dañ nekkoon sur le terrain di fighting rek, affaire bi tey dañ ma war a nommer dara, maanaam mu war a nekk ay lobby wala ay link. Maanaam gis nga link bu dañee Moodu ci gouvernement bi, branlon dañ comme ñoom ni ñu ko waxee, ku ma am ndey gi jeex, ku ma amul ndey gi jeex. Billahi, télé laa toog di wax. Anti système bii ni ñu ko dëggalee, ni ñu ko commencé nii, bu continuer nii 30 ans ñoo fi toog. Ma ne la Diomaye day toog 10 ans, Sonko ñoo toog 10 ans, man ma ñoo toog wala Assane toog wala keneen toog.
Bu ñu réussir.
Lii moom maa la ko wax.
Président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, bu ñu réussir seen mission, ñoom mun nañ fay def sax lu ëpp 50 ans.
Billaahi.
Mun nañ lu ëpp 50 ans. Léegi nag nit ñi bu ñu yàqante rapport yi ñu ngi ñëw, te rapport yi nañu xam leen ma tontu Assane.
5 ans yi day neex.
Nekkul na dañuy wër nit ñi di leen jàpp. Gis nga rapport yi, ay magistrat, ay commissaire de police, ay enquêteurs yu chevronné ñoo ko def. Rapport OFNAC mun na bañ a def dégâts yu bari, mais gis nga rapport Cour des comptes ak IGE moom fu ñu génnee ñoom détournement day feeñ carrément, parce que ñoom maanaam finance publique la ñuy saytu. Alalu réew mi ñoom loolu la ñuy saytu. Voilà, moo tax kon nit ñi nañ jàpp ne am na yoo xam ne mu ngi ci kanam, bu génnee xëy na la waaw, ni naan loxo dina dar gémmiñ. Waaw.
Mu ngi noonu, kon ñu ngi koy xaar.